Bi nañu ma baal, ñoo amul taxawaay. Bu taxawaay amoon, du ñu leen jéggi di dal ci seen kaw kilifa. Yonent bi nee na tool yii, xam nga lu koy roose? Am ndox. Diine ji deret moo koy roose.
Noo def?
Yonent ko wax, nga naan ma ëpp naa def.
Ci jamonoom.
Tey jii ci suba, xanaa kay ragal rek moo fi nekk ak ñàkk fayda, ñu baal ma, ba tax picc mu jóg jël gémmiñam jam ko ci yow mu jur jàmm.
Balaa ñu tàmbali, fekk abonné goo, ma lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te nga aimé vidéo bi.
Waaw.
Bés ba ñu taf sama photo croix, ma daggal may saaga. Xam nga la moo tax ma mën ko supporter?
Waaw.
C'est parce que position bi ma nekk moo laaj loolu. Position wu défenseur. Kooku yoonam nekkul ci ay gaañ nañ ko, gaañuñ ko. Moom xam nga lan moo ko itteel?
Waaw.
Camp yi bu ci bal dugg.
Dëgg la. Waaw, défenseur de loolu mooy yitte moom.
Man boobu itteel laa am, man je m'en fous du reste, ñu baal ma ci wax bi. Léegi nag ñun, xam nga dañoo am problème. Xam nga ban problème lañu am? Balaa ñuy wax ci ñiy wax ci ñun, ñun d'abord. Est-ce que xam nga ni problème bi d'abord ñun la? Alaaji.
Waaw.
Ñun la di.
Aha di.
Mais wax naa leen ko fii, bukki bu dabee ponkal ca doxin wala.
Dëgg la.
Taalibe yi, nañu ma baal, ñoo amul taxawaay. Bu taxawaay amoon, du ñu leen jéggi di dal ci seen kaw kilifa. Ñun ban taxawaay la ñu am? Génn sañse toog, qaala Allahu, qaala rasulullahi, ut buzz, kenn ku ne wane ni xam nga ñaari laa. Loolu bu doon loolu diina ji du taxaw. Gis nga bu fekkoon noonu ñii nii ñu koy defee nii, su doon ca jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama noonu lañ ko doon defee, kon diine ji du taxaw. Yonent bi nee na tool yii, xam nga lu koy roose? Am ndox. Diine ji deret moo koy roose.
Noo def?
Yonent ko wax, nga naan ma ëpp naa def.
Ci jamonoom.
Ba tey jii ci suba, xanaa kay ragal rek moo fi nekk ak ñàkk fayda, ñu baal ma, ba tax picc mu jóg jël gémmiñam jam ko ci yow mu jur jàmm. Man li may wax nëbbuma ko, àddina ñu may dégg. Su fekkente ni bii ni nag tolluwaay bii la jamono toll, li sëñ Maxtaar wax, barke Cheikh Tidiane, loolu mooy liy am. Xam nga mooy lan? Waxoon naa ko fii bi mbokk moomu génnee di dal ci kaw xadratul jumaati, di wax lu ko saf, di wax lu ko neex, te lu ko jiitu njëkk na fi taxaw saaga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu publiquement, ñëpp di dégg. Boobu an taalib Tidiane yi ñu bàyyi mu jàll, leneen dikk ñu bàyyiwaat mu jàll. Tey ñu wax sëñ Pape Makhtar ak symbole bi mu nekk, danaa ci ñëw. Waaw, subhanallah, bu subaa ci ku ñuy wax?
Kilifa diine yi.
C'est parce que xam nga loolu, sëñ Makhtar da nga ko mën génn ci kilifa diine.
Maanaam ci ñi ñi miin ci kilifa diine ñi sant ay
Waaye déggoo, waaye non, non, diine amul sant ba leen yooyu.
Waaw, non, non, non nag suñu culture nag, Ahmed.
Du suñu culture.
Suñu société noonu la tëddee.
Non, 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 je suis désolé.
Waaw.
Fii pencu xam-xam lañ nekk di wax.
Waaw, waaw, waaw.
Loolu amul ci diine.
Maanaam sénégalais lambda bi.
Mani bul ma wax, non, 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 fii xam-xam lañ fiy wax.
Waaw, waaw.
Sëñ Makhtar Kébé, boo ko génnee ci diine ji, diine ji jeex.
Takk.
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu moo doon xutbu jamono bi, kenn laam-laamewu ko. Kaddu ga daan bàyyi ko ci péeyu Yàlla bi, ci làmmiñu sëñ Makhtar la ko daan jaale, mu nekkoon lisaanul hadrati ilahiyati. Ñëpp d'accord ci. Kooku boo ko attaqué, diine ji yëpp nga attaqué.
Loolu dëgg la.
Waxuñu jëmmi sëñ Makhtar gi, déedéet, personnalisé wuñ débat bi, déedéet. Mais dañuy wax ci cadre général, ci ni nangam bii bu amee, su jàllee, billahi wallahi tallahi, lu ko gën garaaw muy ñëw am, ndax in kaana hada walam yuhdith lahu ghayru lam yubka mayitun walam yufrax bi mawludi.
Dëgg la.
Hada alladi asabana, ñun li ñu dal lii la bokk yi. Nun dañu nekk maanaam taalu bi amatul, wax ji moo fi nekk rek. Xataraay bu métti bii ak wax ju bari jii ngay gis ci réseaux sociaux yi. Ak mais ñun ñëpp ku ci ne am ngay compte. Dañuy wax nii rek, waaye défendre diini ji dëgg, défendre tariqa bi, défendre Seydi Hadji Malick dëgg, teg ko ci xam-xam aku fit amatul. Wax jee fi ne. Ku ne yaa ngi set di parparloo ko di yooyu yu ñàkk solo yooyu. Moo ñu indil tey ji ñàkk doole gii ba tax kenn ku ne boo jugee sañ a wax. Mais yii fi am nii ci dérive yi ñuy wax nii, di ko jël di ko tuddee ay réseaux sociaux ak yu kenn xamul. Mais lan moo ko indi? Fit woowu nit am ba sañ a def leen li, sañ a wax leen li, lu ko indi? Qu'est-ce qui est à l'origine de cela? Il faut se poser cette question-là, il faut qu'on soit sérieux.
Lan mooy origine bi?
Mais wax naa ko léegi, parce que nun ñoo amul taxawaay, nun taalibe yi.
Mais Ahmed.
Xam nga am na wax joo xam ni ko koy wax moom ci boppam, bu ko leeree ni lii wax jii bu jibee balaa moo daanu gémmiñam toj, këram tàkk, dina ko wax.
Déedéet.
Bala ko wax dina ko waaj de. Am na loo xam ne ami mbokk eggu ci de, billaahi amub sëriñ eggu ci. Foofu lañ toll ñun. Il faut qu'on se dise la vérité te bàyyi suñu façon yii nuy def nii. Man taalibe laa wax. Man waxuma nañu violenté kenn.
Waaye itam du ñu nangu kenn di ñu persécuter, di ko def noonu comme nu mu la neexee, après mu wëlbati ko jur jàmm. Ñu waxee ñu may wax ay waxu ay martaba ak al martabatu laa tusaamih, waaye nanu bàyyi yooyu. Waaye ay martabatu laa tusaamih mooy lan? Lan mooy loolu? Dañu wax wax yooyu ñun. Martaba kay bu amee waxu martaba la. Li ñuy wax kii waxewul ci ay waxu martaba, déedéet. Et puis gis nga, nanu bàyyi suñu yi ñuy def. Bu ñu waxee ñu naan ay mbokk mi wax, wallahi man dama ko sax yërëm très sérieusement. Dama ko, billahi barke Cheikh Tidiane, dama ko yërëm.
Waaw, yedd yërëm a ko gën.
Dama ko yërëm parce que li tax ma yërëm ko, man xam naa ko. Dama ko yërëm. Mais à part loolu, mais mbokk mi wax, mais waxul ak sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar Kébé de. Ba xam ngeen loolu. Seydi Hadji Malick la waxee directement.
Waaw.
Directement. Gis nga nag, kaay ma wax la benn affaire. Am na loo xamante ni bii nii nag, gis nga suñ ko tàmbalee bàyyi di ko gis muy jàll. Gis nga su yàggee fa muy jëm. Xam nga waxoon naa la ko fii. Ne woon naa la ñi ngi taxaw di ñu wax da ngeen toog ci xadara di ñu foye. Man leen gis nga comme ñi ngi koy wax, xam nga fan la ñuy mujj? Fekk ñu ci mbalaan ñi duma ñu xotti mbalaan mi. Nga naan ma non non non, loolu du am.
Waaw, loolu mënul nekk.
Wa baax na.
Mustahil.
Xoolal, kaay ma wax la. Gis nga li ma lay wax nii, mi ngi ci sunu kanam. Façon taalibe yii ma gis nii, nga xam ni tas kër yi lañ fi nekk. Nañ ma baal, man li am laay wax. Parce que dafa metti ci xol nga xam li Seydi Hadji Malick daj ci réew mi. Ay waxu ay wolof ak sëñ Maxtaar dina ci ñëw, mais man li may wax, ñun ay wolof la ñu nekk, ay dëkkandoo Seydi Hadji Malick, dëkk Tiwaawan, juddoo Tiwaawan, jànge Tiwaawan, xam Tiwaawan. Tiwaawan ay wolof fa dëkk, ay Kajoor fa dëkk. Seydi Hadji Malick nekk ak ñoom, teg leen ci raay bi ba ñu gën a baax ñépp. Kooku du xas ñooñu. Am na wax yoo xamante ni bii buñ ci sori vraiment, yooyu noonu ay caaxaan képp la. Wax yi nañu ni bu et puis wax dafa am contexte. Contexte wax bi lan moo ko indi? Dafa am ku njëkk a wax.
Waaw koy.
Lan moo tax ñuy ragal affaire yi? Dafa am ku njëkk a wax.
Waaw.
Dal ci ancien président de la République du Sénégal, wax ci waxam tudd waaso. Loolu moo indi wax ji.
Waaw.
Léegi yow nga bëgg a fay wax jooju noonu, étouffer ko, parce que ñun def nañ communication. Su fekkee dafa am benn wax bu jóg, nga bëgg a fay wax bi, da nga naan xaaral ma yëkkati wax bu ko gën garaaw. Su ko def nga daal di étouffer information boobu. C'était une manière d'étouffer cette information qui lui est antérieure, tout simplement. Loolu moo tax ñu def ko. Mais malheureusement fi ni ñu ko defee baaxul, te li ñuy wax du loola. Gis nga nag façon boobu noonu, pratique yooyu di am ci réew mi lañ war a baax. Te ba pare taalibe yi am taxawaay te am fulla te amu fit. Sëriñ bi, man lii laay wax ah. Mais nekk fii gis nga xaala xiila yi nag baax na lool, waaye dafa am ñu ko moom de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñamu waxtaanal ci diine ji ba ñu nangu wër ko, ñooñu la daan wax xaala xiila. Waaye am na ñoo xam ne wali nabi adina al baari bi nasbi rahan.
Ahmed tàng na de.
Te duq haamata dil inkaari wa shaham, foofu lan toll.
Déet Ahmed, dafa nànk rek.
Xoolal, man samay wax laay wax. Yaa ngi dégg bu baax, bàyyi ma wax samay wax. Dégg nga, man li may wax mooy dafa am loo xamante ni bii ni mënu la nekk. Bu fekkente ni bii ni xamuñu kan mooy Seydi Hadji Malick ak li mu def ci réew mi, dañuy bàyyi ñu wax leen ko. Su ko defee bu ñu ko xamee, am na kaddu yoo xamante ni bii ne nit du ko xalaat, Yàlla tere di ko sax jegeñal ak di ko xaw ma nu ko wolof di waxee noonu, ñooru xaw ma am na beneen baat. Waaw, di ko jegeñal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Sëñ bi ñu baal ma, ñun amuñu fayda. Billaahi barke Cheikh Tidiane, ñu amuñu fayda. Dañuy wax rek. Taalibe léegi man dañ ma yéem, parce que xam nga lu tax benn mbir day am ñu ne fa naan waaw dañuy concerté wu toog waxtaan, ñu ne non non nañ ko defal ay dog. Dogi lan? Lan dogi lan? Non mais yii fi am ay may ma dog lu ñuy def ay dog. Mais koo xamante ni bii ni mën ngaa dem waaxu ba ci garabu niim gi fàq ya.
Ëpp naa def.
Déglu ma, man samay wax laay wax.
Xawoon naa def fa nga jëm.
Non, waaw, waxal ma rek, man li may wax laay wax.
Waaw.
Li may wax laay wax.
Waaw.
Les sages ont parlé. Il faut me laisser parler.
D'accord.
Ñii ce sont des sages. Man bàyyi ma, man xëy na brigand laa, man bàyyi ma, man ma wax suma waxu bopp. Parce que non non, xam nga lu tax ndaje mu ne nag il faut mu am Ahmed Fall. Loolu mënu cee ñàkk.
Bi am na ko moom.
Voilà, El Hadj Mansour radiyallahu anhu ca jamonoom, kaay ma wax la.
Waaw.
Dafa am benn dof bu nekkoon ci daara ji.
El Hadj Mansour.
Waaw, ca jamonoom. Gis nga dof bi, lu ko neex lay def ci kër gi nag.